Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, am mbégte dellu si ak yéen. Li nag bokk na ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci Kazu Rajab gi, Kazu Rajab ci ki nga xam ne moo di kër Serigne Modou Mamoun Mbacké Falilou. Li ngeen di gis nag moo di waañ yi nga xam ne ki ko jiite moo di Serigne Jëwriñ Jaam Ñing, bokk ci njabootu Cheikh Modou Mamoun Mbacké moom Serigne Falilou Mbacké, jiite nag mbooloo moo xam ne ay soxnaa ngi fi, ay góor a ngi fi, ay ndaw, ñoom ñëpp rek ñuy taxaw li nga xam ne moo di waañ wi ngir mën a jàppandal li nga xam ne moo di togg gi. Muy nag waxtu woo xam ne ginnaaw bi ñu añee ci bisu màggal gi jàpp tàkkusaan ñuy waaj a reer yi. Muy liggéey boobu nag liggéey bu am solo la, liggéey bu sell la boo xam ne nii def nañ ko ci anam yoo xam ne dinañ ci dellu saat ci.